Àjjana bugg dem àjjana. Bés bi ndeysaan bariwuma ay fan, maa ngi ci 62 wala 63. 1960 laa juddu. Ah, maa ngi jëmalu ci yoonu murit à l'âge de 25 ans. Yoonu murit, man mii di lay wax ni dafa am li ma ci doon dingat, mais yoonu murit amul lu ci nit war a dingat. Ba muy dem géej, xam nga lan la wax? Alamani Yàlla xamal na ma ak nakaree dégg ba mu koy wax alamani Yàlla xamal na ma rahmaani ci yërmandeem, dinaa dem, dinaa dellu si. Loolu la Sëriñ Bamba wax: alamani Yàlla xamal na ma ci yërmandeem alamani rahmaani fi safina bi annani xadimu sil madina. Léegi la borom Touba wax: yaakaar yi jaam ñi tey ak ëllëg, soppa dem àjjana, bugg dem àjjana, yaakaar dem àjjana, mooy Sëriñ Touba. Ku nangu baax na, ku nanguwul baax na. Kooku mooy Seexul Xadim, kooku mooy Xadim rasulillahi. Man mii day, boo ma laajee kan mooy Sëriñ Touba, ma ne la rasulillahi moom la Yàlla yónni, moom la Yàlla yónni, mooy gën mi neef, mooy xaatimi nabina kay aji motali kay ñëw yónni na, waaye imaamul mursalina. Kooku Yàlla nëbbu ko kenn, mais Serigne Touba la Yàlla nëbbu, mooy kéemtaanu Yàlla ci kaw suuf. Boo nangoo baax na, boo nanguwul baax na. Jërëjëf borom Touba.
Waaw, ñuy sant bu baax a baax, ñuy sant.
Tey fu mu toll ci yow?
Waaw, donc kontaan rek. Xam nga taalibe Sëñ Tuubaa bu ñëwee moom dajeeg mbokk moroom taalibe Sëñ Tuubaa, rawatina bés bu toll nii, ki xam ne mooy suñu yaakaaru àdduna ak alaaxira, tey ñëw teewal ñu, déplacé wu ñëw fekk ñu fii Ndakaaru, ñun amuñu si lu dul mbégte. Di sant yi tey, di gërëm bu baax a baax mbokki taalibe yi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal sëñ Basiru Mbàkke mii, Yàlla bàyyi ko fi lool, mu yàgg fi te wér, ndax oyof rek moo ko boole ak ñun, njàmbaarte rek moo ko boole ak ñun. Dari Mbàkke Mbàkke ba pare di taalibe Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek moo ko ñor. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Yéen waa Red Ba TV, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, ñu ngi leen di encouragé, di leen ñaanal yéen ji ngeen am si média bi, suñ borom defal lu kawe njort si barkab Cheikhul Khadim, si barkab borom xasida yi.
Waaw, mbégte bu amul àpp, ndax ñun déjà dañoo délégation jóge université Cheikh Anta Diop ñoon fii nii, te wax dëgg fa Yàlla danoo sant bu wér a wér, parce que gis Sëñ Mountakha mbégte la ci ñun ñëpp, te di ko ñaanal Yàlla suñu borom gën ko fee bàyyi mu gën a gudd fan ci barki Serigne Saliou. Tey moom képp kuy murid sa xol sedd na, macha Allah.
Cheikh Rafal, sant bu baax a baax a baax, sant bu baax a baax, ndax niñ koy mën a waxee rek mooy ne Serigne Touba moo ñu seet si, ñu ñëw wuyu si ko rek. Sant bu baax a baax, voilà, jërëjëf.
La bésu axlu jullit la tey, képp kuy murit, beneen tarixa, ñun ñi ay tijaan lañ, mais dañoo ñëw barkeelu ndax lii mbégte la, dañoo kontaan, dañoo bég, lii warul di gëj a am Dakar. Waaw, kontaan. Bon, symbole bi en quelque sorte ci ñun assurance la, daf ñuy rassurer, parce que li fi am temps yi, ku nekk gis nga ne Dakar on est plus en sécurité, mais moom ñëwam bi dalal na xel, ñëwam bi dalal na xel rek, gëm nañ ne lii daal dina ko tas. Waaw, ñu ngi koy ñaan kat si kanam a kanam, lii yàgg am ay at yu bëree, kontaan nañ daal ci moom, jërëjëf.
Sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñu nit ñu ànd ak moom liggéey bi yëpp, te saa su ne ndigalam daal ñu koy gën di jekku rek. Waaw, ci barke borom Touba, ci dooley Cheikh Ibra. C'est ça. Waaye tey kay wax dëgg Yàlla amamul daal dayoo. Waaw, fi mu toll nii moom amamul dayoo, mënuñ ko natt fenn, suñu xol yëpp sedd na daal. Ñu ngi sant daal bu baax a baax, di wax jërëjëf borom Touba.
Ñaan rek gudd fan ak wér, di ko yàgg a teewe, waaye kenn du moom moo fi ne. Sama yëg, sama li ma yëg jéggi na dayo, li ma yëg mënu ma laa wax, fii la yam, sant rek daal.